Moo gàddu bës bi tey, internet bi foo tourné sëriñ bi la ñuy waxtaanee. En tout cas bëgg nañ Assane ñu nag jeexale ko daara ji. 23 heures dañu waroon jeexal pile. Daara ji lañ koy jeexalee Almisbaax ma nga ci Jurbel. Yéen Sénégal yi bëgg seen doom yi jàng alxuraan ji ñu ubbee woon, yar am yaru diine, waaye kii wax ni Mbàkke Sell Mbàkke si la xaalis rek lay wër, numéro yaa ngi noonu. Wax dëgg Yàlla, ndax daara ji ku ko yor war a wër xaalis. Ndax xale ya fay jàngee buñ la tuddilee njëg gi ñuy fay. Wax dëgg Yàlla day dañ naan courant bi fu ñu koy fayee. Ndax man de su ma yoroon sama doom mu ne ci barab bés bu set ñu ne ma jox ma 1000 francs ba dundal ko, damay bañ. Ndax dama naan bëgg naa mu ndékki, bëgg naa mu añ, bëgg naa mu reer, te 1000 francs nag xale mënu cee ndékki, añ ci, reer ci. Waaye weer 30 000 xale bi courant bi ni muy niitoo ku koy fay? Ndox mi muy raggoo ko def yëf kan moo koy fay? Wax dëgg Yàlla nag kon ki naan Mbàkke si la xaalis léegi lay war wax na dëgg. Lii nag kon yónnee ci.
Bu ko numéro yi la ñuy wutee wëree xaalis.
Ah.
Man ko numéro yi la ñuy wëree xaalis.
Waaw, yow numéro yi la ñuy wëree xaalis, yow saa dugal ci. Comme xaalis lay wër ndax wax dëgg Yàlla.
Te ñaan si Yàlla def ko sa téere jëf.
Mbàkke nag affaire yi xam nga doo ko sañ wax yokk ko, mais des ko war a yokk.
Fay gi.
30 000.
Baax na.
Sa doom jàng alxuraan sag weer.
Ah, xaw naa kii de, xaw naa
Bëccëg 1000, maanaam journée 1000 francs. 1000 francs yi léegi boo ko doon xayma nga ni ci lay ndékki, añ ci, reer ci.
Gaa yi baax na, gaa yaa ngi seetaan.
Kon am na leneen lu ñuy jox xale Ah.
Moo ne am na ñuy wàññilu de. Am na itam ñu mën a fay ba da ngay wut ku leen fayal.
Te xale yi ñu ngi ñu léeg-léeg ma gis nga defar fruits yu baax.
Ah xale yi dañoo àqu lekk, ñoom dañ lekk naan de.
ndékki yu baax, añ yu baax. Waaw, kon kay nag wax dëgg Yàlla mooy nag kon ki ni xaalis rek ngay wër. Li ngay wër it fii nga koy def muy ci daara ji. Baye
Ah, li may wër de xam naa ko moom, bu ma jotee xam naa ni ma koy def.
Waaw, ayca.
Waaw, sant Yàlla rek, daara de moom sooy dafa bari ay karab karab.
Jërëjëf.
Karab karab.
Waaw, ndax xuma ba xam moom daaraam, mais am na daara yoo xam ne da ngay toog nit ñu photo ab ordonnance yónnee la. Ni la jëndal, yónnee ma ko léegi, sa doom jaa ngi ni tëdd, boo ko yónnee duñ ko mën a jënd. Il faut ngay yónnee ordonnance yi ak di yónnee ñi def ay hôpital ak nangam nangam, te lu xew yeeg leeru la ñuy woo. Am na ñoo xamante ni nag moom dana la yëgal ni sa doom daa jagade woon kat, waaye alhamdulilah. Ñu ngi si liñ si war lépp ñu ngi koy def. Yooyu yëpp nag day am si daal. Am na ñoo xam ne dañuy yónnee ni jëndal leen ma ko ay garab pour doom yi, gone gu fi feebar ngeen defal ma ko ci. Am na ñoo xam ne dañuy jël ay gone en charge si hôpital. Am na ñoo xam ne dañuy yónnee ñu joxal leen ay añ. Am na ñoo xam ne dañuy yéeg yónni seen alal di ko def si daara ngir Yàlla defal leen ko seen téere jëf. Kon nag dañuy ñaan rek lépp loo xamante ni doomu aadama def na ko si daara ji, mbooleem donga yi ñaan guñ ñaan, yal na la ko Yàlla def si sa téere jëf. En tout cas numéro yaa ngi noonu. Daara ji moom seen daara la, lu si waaye def it xamal ni sa bopp nga ko fa defal, defaloo ko sëñ Mbàkke, defaloo ko Asan, defaloo ko son bu defaloo ko kenn, sa bopp nga ko fa defal. Te it ëllëg it li sëñ Mbàkke wax, buñ bësee commande bi nga ñu génn toog doo gis sa ñaawteef yu mel nii la. Xeer wa tëjoon nga ni ah man de la ma yëkkati woon joxoon ko Assane Mesere ku demee ni Souleymane Sanu, te Yàlla lekk tax ni ko joxal ma ko sëñ Mbàkke mu defal ma ko daara ji, te Yàlla lekk tax. Bu dee loolu dëgg la, sama place bii client yi ni ñu baagantee na gën a yokk. Moom day toog si ab séesam, ay tubaab ñoo yenn ay carton yi daal di dugal Ay conteneur lay gaare place am boo xoolee
ko indil, wallaay ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla barkeelal.
Ay conteneur lay gaare.
Barkeel Alxuraan.
Loolu nag li muy def si daara yi na continuer di ñaan si ñaan googu. Bu dee lii may def si daara ji Yàlla léegi a tax na may fekk fi ma toog.
Ma toog ndeysaan.
Kon nag na ñëpp yi def noonu di waranteeru lii may def na Yàlla léegi tax, bu Mbàkke tax, bu keneen tax. Xool nga numéro yi, daara intéressé na la, yónnee sa xaalis jàpp sa bopp.
Ngay ndeysaan sëñ Mbàkke.
Waaw, sant leen bu baax rek ci li ngeen wax. Ni ko soy bu waxee, Baye Assane waxee ko noonu, daara moom mbiru Yàlla la. Jullit yi lañ ko àndal, moo tax sax duñ jàmbat. Li ngay wax pay gi xaw naa kii. Yor daara taxu koo yomb, waaye jullit yi seetaanuñ daara ji. Ñi ngi ci dugal seeni loxo, ñoo ngi leen ciy sant te di leen ci woo. Ñoo ngi leen ciy sant, li may woote bariwut waaye léeg-léeg ma woote. Ñoo ngi leen di sant te di leen ci woo ndax ay naala nga fa yoo xamante ne ñun ak yéen ñoo ko bokk te mën nañ cee jaamu Yàlla. Di la sant bu baax a baax, di sant Baye Assane ci wax yi ngeen ci wax yépp. Defe naa li ngeen ci war a wax lépp wax ngeen ko, macha Allah. Waaw.
Tabarkàlla, kon mi ngi noonu, njàng ma tàmbalee na.
Njàng ma tàmbali na, daara vacances itam ña nga ca.
Ña nga ca.
Ña ngi ci daara vacances. Oustaz ka ñëw na, ma ngay jàngale daara vacances. Waa internat Waa internat itam góor ak jigéen ña nga fa.
Afis baa ngi noonu.
Daara vacances yi la 5 septembre lay jeex incha Allah.
Léegi septembre incha Allah. Kon mi ngi noonu, yéen ñi bëgg a jokkoo ak daara ji nag da ngeen def 77 100 ngeen di def muy 1 ak ñaari 0 mooy 146 24. Waaw, nga jot yaayi daara 77 100 nga def 1 ak ñaari 0 46 24, wala nga def li nga xam ne mooy 77 439 04 07 mooy numéro Serigne Mbacke Sylla. 77 439 04 07. Nga bëgg a am xibaar ca daara ja, wala nga bëgg a am loo dugal ci numéro yi, di ngeen joxal ma ko xale yi, wala itamit nga ne ci loo xam ne da ngay def ni Serigne Mboup, yàgg naa leen ko wax, nga am lu tëj tëj lu dëgër këj.
Waaw.
Nga woo sëñ Mbacke ni ko defalal gone yi, changé leen cin. Waaw, xale yi ñaan ba pare rek nga toog yow xool. Nga xool.
Day dox de.
Waaw, nga xool rek. Yow loolu wékk ko ca, defal tawasul rek. Toggal gone yi.
Man de fi mu ne sama njaayum ndox Daanaka loolu la.
daal di toog. Ah, mi ngi Ah.
Njaayum ndox nii. Wallaay, borom soxla yu tëy. Noonu rek laa koy réglé.
Tarka.
Fexe ba xale yi kontaan rek, man leen ñaanal leen seen baay
Sëñ Mbacke, dama am aaju nangam, nga ne yónneel dara ma toggal xale
Man daal ñaanal leen seen baay diw rek.
Waaw.
Bu ñaanal seen baay diw. Xanaa man sax dama koy def sànq ci ngoon rek bi sama yaram bi sutantee lool. Damaa woo soxna Asuma ca daara ja ne ko neexalal ma xale yi, te buñ jullee timis nga wax leen ñu ñaanal ma, ma ñaanal ma ma wér.
Tabarkalla.
Léegi tane naa ba def si émission.
Waaw, maa la ko wax.
Maa ngi sant Yàlla.
Yàlla na yokk.
Yaa ngi baax.
Amin.
Ay ca kon mi ngi noonu, sant ak ngërëm ñel na leen, bég nañ bu baax, bàyyi looy tàggoo.
Waaw, xanaa santaat ñëpp Gërëm leen di siyaare Basuka mbër.
ba talaata ak jàmm. Mbër.
Waaw, Basuka sooy bu su mboolem émission bi am solution da koo fonk lool. Teleem bi moom, émission bu fi am rek day jàpp ba émission ba jeex. Wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Même day dem si ay restaurant sax, bu fa demee buy lekk gisee télé dinaan jàpp leen Télé Sénégal solution. Jàppal leen ko ñuy restaurant bi di seetaan. Bu demee salle entraînement, donte entraînement ba sax moom lam sa man bëreetut, mais day wax salle bi ñu taalal ko muy entraîné. Entraîné te bëriwut. Waaw, nee naa ko entraîné te ñëw baal ma njoon.
Billaay, boo waxoon ba bàyyi te dugaloo ci lii ngay du dugal. Soo waxoon ba bàyyi nii rek nuyu ko te waxu ci de barke al non.
Ki muy nuyu am mbër la.
Suñu waay la Basoka.
Ndeysaan.
Mais Mais man xam naa ne bu waxoon ba bàyyi te dugalu ci dara.
Assane de waaye moom moo wóorul rek.
Ñu ngi koy nuyu Basoka.
Entraîné te ñibbisi rek, Baaba Ndione a ngi fi di ko xaar.
Jërëjëf, am na solo. Kon ba talaata jàmm. Man nag xam naa nag mardi ak jàmm su mënoon a nekk. Xam naa est-ce que duñ ko defee Touba?
Mardi bi.
Loolu dana xat.
Ah kay, yow bëggal rek.
Ah, maam Patrick la.
Ah, na ko digee rek.
Digge naa ko.
Ah, na ko dig.
Man moom xam nga man moom fa la may fekk.
Da ngeen di màggali?
Incha allah fa la may fekk.
Ah, màggal gi ñëw day fekk, mardi bi ñëw day fekk màggal gi jege.
Waaw, man xam nga man damay jiitu ji màggal gu jot, damay jiitu ji am yu may defar.
Kon da ngaa bëggoon ñu def émission la solution spéciale Touba màggal.
Touba, waaw.
En direct.
Waaw.
Incha allah.
Mën naa ne bu dee maam Pathé kii na daal yow.
Incha allah.
Ah.
Mën naa nekk bu soobee Yàlla. Ñaan naa ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yombal. Dina am.
Assane ni xaaj daf mel doo.
Assane moo may jël si ñu ànd ñëw def ko.
Sëñ Mbàkke daal moom daal na la dig rek, moom daal na dig.
Ah, mais Assane li ma def nii mënta weesu diggee. Xanaa kay waatal nga ma bëgg a wax. Ma dem Kaaba ga waat ko te ñëw.
Xam nga damaa gis benn sëriñ nekk si internet bi son yi bu.
Waaw.
Daal ni billaahi lasi laa ilaha illa képp ku munta am doom, boo jëlee sama kii bi da ngay am doom incha allah.
Waaw.
Am doom.
Waaw.
Waaw, bu incha allah da koy xëcc, da koy dagg te après teg boo ko wane kon mi ngi nii amul doom, day incha allah gi de sànni la ko ne Yàlla nag mooy joxe doom.
Ah, incha allah jaam fu mu
Mais ni mu garanté, xoolal ni mu garanté am doom gi, man mu ko dégg dama naa eh kii man na de, mais bu mu demee ba mu dema na mu tëjee. Man xam naa ne mënul.
Incha allah. Incha ah mënut.
Mënul.
Waaw, incha allah.
Kon ba mar rek jàmm Touba incha allah.
Waaw, incha allah.
Waaw, incha allah ji ni nga ko defee nii baax Waaw, baax
Waaw, mais am incha allah mënta ñàkk. Ba mar rek jàmm Touba incha allah. Dañ ko defee Touba incha allah. Man li ma ci naqare li Assane jàpp ne duñ Man fi mu ne xanaa xam loolu laa bañ.
Ndax incha allah.
Assane mii li ma def nii dana tax danaa xeex ak sama ngor ak sama diine ba ñëw Touba. Waaw. Danaa xeex, danaa am Waaw, danaa xeex ak sama ngor, danaa xeex ak sama ngor ak sama diine.
Mooy jom ji nga ubbee woon.
Suñ benn xarit mooy def boo ko diggee lu ko lu am solo loo xam ne mënu koo ñàkk, mën la suñ Mbàkkee da nga xeex ak sa ngor ak sa diine ba lii bu ci génn.
Ah, am na ku ma ko war a wax de, am na ku ma ko war a dagg. Yow lii nga wax ni man war nga ko yokkal tuuti ma dagg ko, am ku ma ko yónnee.
Waaw, ne ko daal xeexal ak sa ngor ak sa diine.
Ak sa diine ba li nga wax nga def.
Ba li nga wax nga def ko.
Waaw.
Am na ci loo xam ne daal xeex ak sa ngor ak sa diine, ngor ca wax ja.
Surtout kilifa yi li ñu wax duñ ko def. Man xamul lu tax kilifa yu mag yi duñ wax lu ñuy def mukk. Mën nañ laa wax dara tey jii ba nga kii te duñ def li ñu wax. Man loolu jaa xanaa dañuy fàtte ñoom.
Kan si?
Kilifa yu mag yi.
Waaw.
Dañ lay wax dara ba nga ne lii de sotti na ba pare duñ ko def.
Dañuy fàtte, Assane. Loolu moo du tax ñu bari conseil, dañuy fàtte. Dañuy fàtte, dañuy fàtte.
Ah, man de mais yenn fàtte yi am na ñoo xam dañ naan la suba 10 heures.
Waaw.
Woo ma suba 10 heures doo leen dégg.
Waaw, mais fàtte dee leen message, da ngay message. Salut kilifa gi, salaam kilifa gi.
Loolu sax daa jërëtu dugg diggante Assane ak kilifaam de moom. Fa ñu lijjanti ko da nga ko du fekke.
Waaw, xëy dëgg dëgg dugg de.
Fa ñu dajewaat ci xew di kottante.
Waaw, doo ko fekkee.
Di kottante ka lëngoo ka tàppante. Da nga naan xanaa kii du waaye Assane bi.
Kon daal spécial Touba talaata. Incha allahu rabbi émission bi fa lay amee.
Xam nga góor gi daa wàcce doom ñëw ne ko bàyyi suba da ngay dem tool, mu ne ko damay dem. Te waxul incha allah. Góor gi xëy dem bàyyi ji benn waay fekk ko ci tool yi fudd ko fudd yi méttee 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 wet. Góor gi jógee tool yi ñuy ñibbisi.
Ak boobu bu takk suuf.
Waaw, jabar ji fekk ko fi mu tool, nijaay da ngay añ, mu ne ko incha allah.
Moo gën a wóor de.
Nijaay, ndax da ngay sangu? Mu ni incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah de.
Waaw, xam nga nag incha Allah tegtalewul ne nit ki da koy wax parce que da koy codé.
Waaw.
Waaye da koy wax parce que jaam mooy gëm ne lépp lu sotti ci kàttanu Yàlla la sottee.
Waaw, waaye yow daal talaata da ngay ñëw.
Waaw, yonent saa sallam dañ koo laajoon ay laaj. Asaabul kahfi yu demee noonu, mu ne danaa leen ca tontu. Waaye xam naa suñ borom daal di ko cay teg ay daan. Mu toog lu yàgg Alxuraan wàccut. Ba ñëpp naan yonent bi yàllaam ji bàyyi na ko. Ca la ko Yàlla waxee ne ko nag wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika xaddan illa an yasha Allah. Bul waxateeti ne danaa def dara suba lu dul nga ne def bu ma soobee. Ndax nag Yàlla mooy sottil.
Incha Allah.
Jaam lay yéene. Am naa yéene ji, am naa bëgg-bëgg bi, ñaan naa ko sama borom. Yàlla na ko dogal.
Yàlla na ko dogal. Jërëjëf sëñ Fallou Mba Gumbala moo nekkoon ci xarale gi. Sant ngërëm ñeel leen yéen ñu doon seetaan itamit. Jaajëfal nañ leen ba talaata ak jàmm kon ca Touba incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.